Waa salaamaaleykum gars yi, man la Njool seen xarit. Ma leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, ndax tey kilifa gu baax moo ma defal surprise bu rëy. Defal bi ma ko defal nag, li si gën a seet sama xol mooy addiyee Ousmane Sonko la ma jox téléphone. Téléphone baa ngi nii, mu jël ko ni ma: "Njool, jox naa la téléphone bi addiyee Ousmane Sonko mu sell bi, ndax Njool yow da ngaa am jom, ah maanaam mat dal, nangoo liggéey ba pare bëgg ku sell ki muy Ousmane Sonko mu sell ki." Mu yëkkati lii jox ma ko addiyee Ousmane Sonko. Ma ni ko man am naa téléphone, mu ni ma dollil téléphone. May wax nag patriote yi ñu ñaanalal ma ko ngir jëmmi Seydina Mouhamed. Mboolem ku bëgg Ousmane Sonko mu sell, maa ngi lay wax nga ñaanalal ma jëmm ji, ndax moom bëggul ko tudd turam, bëggul ko wane photom, parce que nit ku baax la. Loolu rek dafa neex, nit ki lay defal te seen si dara noonu la def. Waaw, ma koy ñaanal bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di wax ni li ma si gën a neex ak li tooyal sama xol dëgg-dëgg mooy addiyee Ousmane Sonko mu sell mi ma wax. Bagage yaa ngi nii, addiyee Ousmane Sonko mi ma wax moo gën a sedd sama xol. Waaw, mu ngi nii, bagage yaa ngi nii. May kontaan bu baax, di leen wax ni ngeen ñaanalal ma ko, defal ma ko ay kër ngir barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa trop, macha Allah, sama xol fees na, sama xol tooy na, macha Allah.
Salaam gaay yi, Sonko dem na seeti Asura ak Kayre fële ci Rëbës. Alhamdulilah, lii rek doy na sëkk. Sonko du jaam, du workat. Daa am ñoo xam nag bañ faloo léegi dañoo wor ñi ñaandaloon, te Sonko rek lañ doon yàkkamti mu appuyé leen. Commencé xalab booy lu ne ñu wax ko. Na ngeen continuer reste ci la ngeen nekkoon te bu leen défendre booy. Loolu rek lañ leen doon woo. Waxuñu ni yoon bu mu def liggéeyam, mais en tant que ñu bokk parti di politique, bu amee ku def erreur ci seen biir, dañ ko war a défendre. Yoon du tee na yoon def liggéeyam, ñun loolu lañ wax. Mais défendre leen booy, ndax yéen ku ci am problème yéen seen biir, ministre yeeg DC yi, billaahi da ngeen ko taxaw. Kon lu tax ngeen bëgg a xalab booy tey naan di am yu ngeen di wax? Ñaata yoon ngeen dugg kaso, booy yi génne leen? Tey goree di googu bëgg fee ñëw tax samp. Boobaa ku leen wax ni di ngeen defar réew mi ci ngor, yéen di war ngeen koo gëm. Bu ngeen waree booy yi, ku ngeen dul war. Kon li Sonko li muy wane mooy ku gëmoon ni dina defar Sénégal, du war réew mi, tey nga ko war a gën a gëm, ndax bu waree ñii war réew mi, bu leen warul nag du mas a war réew mi. Waaw, parce que ñi bëggoon mu def réew mi mooy ñii ñi doon xeex ak moom rek bëggoon mu defar réew mi. Ku xeexuloon bëggoo ko, loolu mooy dëgg. Kon ñooñu bu leen wooree du defar réew mi mukk ci àdduna. Kon nañ sant Yàlla bu baax a baax ba Sonko ñëwee taxaw seen ginnaaw, teewul bàyyi na yoon mu def liggéeyam. Taxawaay bii rek la ñuy xaar si moom. Di ci sant Yàlla bu baax. Jërë ngeen jëf.
Waa ma ne yow mi, yéen ñi génn di wax naan ay Adama Diop dara jotu ko ak yooyu, génn leen seen caaxaan yi rek. Adama Diop bi mu ñëw ci la def accident, ndeysaan, mooy loolu. Ba mu ñëwee gis naa ko, loxo ba daa neewi, lex ba ndeysaan neewi def nii. Waaye ndeysaan ka ko doon tapal bandaas ba ci moom di xam naa ne ak ëppal moo nga ca, ndax ndeysaan lex bu am problème, bët yore nekku ca. Léegi nag yow léegi loo ca fa tey bëtu Adama Diop, loolu moo son problème. Yow yaa tax gars yi di naan ay Adama Diop ak yooyu noonu, xam nga naan ay bétadine. Dégg naa benn femme naan yaay dégg Adama Diop bétadine la ca sotti, surtout ca bétadine micro korob la, dafa daanu gaañu. Léegi nag léegi problème bi leen képp la ca taf ba la waaja ca moom lam taf ci moom moo garaaw. Problème bu ne fii bët yoonam nekku ca, waaye ndeysaan tafaale da ci bët ba ak lépp. Waaye loo ci mën a dégg, nee naa Adama mun naa ma ne ko ndeysaan kala tafal moo tax ndeysaan vidéo bi am ndeysaan, ndax vidéo bi koo seetaan boo gisee Adama Diop ndeysaan lam jooy ak lam ndeysaan lam rey yaramam ndeysaan. Ma xool Adama rek ndeysaan, ma xam ne ndeysaan Adama sauvé l'honneur, ndax tey am na ñoo xam ne ndeysaan bu ñu bëggoon a aalu sax, bu ñu xoolee Adama Diop ndeysaan lam taf yaram wa ak ndeysaan ak lam dëngal loos wa, sa yaram day daw mbay. Kon daal Adama ndeysaan dëgg-dëgg mbay sa taf boobu noonu am na njariñ, waaye gars yi li ñuy wax mooy ki ko taf est-ce que ëppalut bët ba daal leen ci jaaxal mbay. Yow nag Davis saytaane, gis naa la ngay def ay vidéo ak yooyu. Davis daal yoon génnal caaxaan yi nga nekk. Davis temps yi ci ay tappale nga nekk, yaa ngi bëgg a profité coow gars yi wutaale ci ay vie ak yooyu. Davis génnal ci li nga nekk. Mais Davis temps yaa ngi toj affaire bi nag. Ay Davis, Davis ngir Yàlla mooy jàmm. Davis keroog tamit taf nga fi jóob tey. Davis jàpp si te Yàlla tax gars yi dañ lay 72 heures de.
Loo xam ne jaarul yoon nga bëgg nekk opposant, mais yow sa problème mooy doo xam nan ngay def Sonko, ndax saa bu xëyee di la toroxal, saa bu xëyee di la teg ab gàcc, di la wan ne tey laa la gën a bëgg, tey laa la gën a jàpp, Tey laa la gën a fonk. Waaye kooku noo koy def? Koo xam ne bu yëgee ne dara métti na la, keroog lay gëj a nelaw, keroog lay gëj a lekk lekk bu baax, kooku noo koy def? Ñun Ousmane Sonko, teraanga bi ñu defal ñun, kooku nan lañ ko war a def ci kaw suuf? Moo tax dañuy ànd ak moom ba keroog ñu wuju suñu borom. Man de, Sonko bu bàyyee politique midi, ma bàyyi ko midi, midi, midi une seconde ma bàyyi. Moo ma ci téye di wutuma ci dara, bëgg ko rek taxaw mënu ma koy def, moo ma ci bàyyi ba léegi. Mbokk yi, information bu neex laa bëggoon partager ak yéen. Sang bu tedd bi Seydina Ousmane moo gore te baax. Yëg ngeen ne tey ci suba xëy na dem seeti njaboot gi ko Yàlla dénk dañu ne ci nattu, muy El Hadj Ousseynou Kayre, ñu gën koo xam ci Kayre 220, ak El Hadj Assane Gueye di Azoura Fall, te Yàlla teg leen nattu guddi ñu toll nii. Ñu ñaan Yàlla balaa yàgg dara ñu fekk si waat ñu. Seeti na leen Rëbës de. Ousmane Sonko du politicien. Macky Sall de, liñ xamoon ci moom, képp ku mës a taxaw ci réseau yi saaga ko wala nga défendre ko, doo dem kaso. Kenn xalaatu ko sax, kenn ñemewu laa woo di la intimider. Ku la woo di la intimider, nga daggal ko lu garaaw, tegal ko sur le plat. Mais si nguuru Seydina Ousmane lañ gis ne am na kenn ku bokk ci njabootam gi wala am na ñenn ñu bokk ci njabootam ñoo xam ne dañoo jéggi yoon jëflante ak ñoom. Mais Macky Sall moom, ay saagakatam moom da leen daggal passeport diplomatique, yóbbu leen réew ma, wala di leen recevoir, di leen joxe koppar, wala mu jël leen def leen député, wala mu protéger leen ba kenn du leen laal. Donc lii rek wane na changement am na ci réew mi. Moo tax bu la Yàlla dimbalee nga nekk doon jiit, maandu ci li ñëpp bokk, suñ borom day sax di la dimbali, di la aar. Moo tax mel leen ni Ousmane Sonko bu dee bëgg ngeen servir les Sénégalais, ndax jikkoom wane na ko, doxalinam wane ne ku maandu ci lu ñëpp moom la. Yëg ngeen ne Ousmane Sonko bi mu nekkee maire, ñu ne déet na waay mu nekk député, ñu ne déet na waay mu nekk premier ministre du Sénégal, amul benn jamono boo xamante jël na salaire am. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la.
Ñeenti taalibe ñoo ñàkk seen bakken ci village bee ñu naan Thiénaba, nekk ci département bu Kébémer. Xale bi ci njëkk a ñàkk bakkenam mi ngi tudd Pape Ndiassé Meng. Moom, gannaaw ba mu faatoo, dañ koo jox ay mbokkam avant ñu doon lancer alerte bi ngir yëgal ko ñi nga xamante ni ñoo di autorité yi. Mais mbir yi ci dimanche la gën a yéeme, ndaxte ay taalibe yu bari yu nekkoon ci daara jooju ñi ngi doon jàmbat ay biir yu metti. Ci noonu la xale bii di Fallou Fall moom tàmbalee di wàccu. Bi mu tàmbalee di wàccu nag, wàccu yu metti, ci noonu ñu koy jël di ko yóbbu hôpital. Moom jotota egg, ci yoon bi la mujj a ñàkkee bakkanam. Moom mi ngi dëkk fële ca Gàmbi. Ki ci topp moom it ay heure la toog rek, moom it li dal kii nii ma leen expliqué te mu dëkk Gàmbi dal ko, moom it mu tàmbalee wàccu. Moom mi ngi tudd Cheikh Omar Gueye, dëkk fële ca Joal. Moom it balaa responsable bii nga xamante ni moo nekkoon ci daara ji doon ko yóbbu hôpital, moom it ci la mujjee ñàkkee bakkanam. Kii di responsable lu daara bi, ba mu jëlee tamit xale bii ñu naan Modou Dieye, moom jot nañ ko yóbbu hôpital, waaye malgré assistance biñ ko defal, moom noonu la mujj a ñàkkee moom it bakkanam. Ginnaaw seede yi njëkk a ñëw, ñoom nag nee nañu lii di xale yi dañoo naan garab gi ñuy wax mbante mbaare lu bari, liñ ci consommé dafa bari, looloo waral lii nii dal leen. Kii di sëriñ daara bi nag, ñi ngi ko placé en garde à vue pour le moment.